Bon, asalaamaaleykum, ziar waat naa leen, joxaat leen seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di leen wax ne maanaam sama xel dafa dal lool ci Pastef ni muy doxe ci Sénégal ak àdduna bi yépp. Depuis président Ousmane Sonko bindoon ab leetar ne nan dellu ci base bi, wax dëgg Yàlla, gis nañ taxawaay bi nga xamante si nii moom la ci parti bi am, moom la ci responsable yi am. Ku ci nekk jaar nga ci côté di massifier, di doxal. Loolu nag dañoo gis ku mel ne Serigne Assane Mbacké, avant ñuy tabaski ba léegi mu nekkoon ci zone Europe bi di def tournée, di ci def liggéey bu ama am solo. Kilifa bu mel noonu nag, wax dëgg Yàlla, suy def liggéey bu mel nii, ñun duñu man lu dul di ko jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi nga xamante si nii am na ko ci tournée européen bi nga xamante si nii mi ngi ko doon amal. Njëkke woon na ko fële ci France, jaaroon ci Italie, waaye jàll jàll Luxembourg. Ba ci semaine bii jàll mi ngi woonoon France, waaye suba insha Allahu rabbi ci samedi bi mu war a nekk fële ca Espagne, ca Madrid. Ku ne xam na ne jeexoon na ba mu war a ñibbisi, waaye Espagne, rawatina waa Madrid, ñoom ne ko: "Sëriñ bi, mënoo ñibbi te yegsi woo fii." Loolu nag ñu ciy jaajëfal kullu koo xamante si nii ab patriote nga te nekk ci diaspora bi, ci taxawaay bi nga xamante si nii sëriñ bi bi mu ñëwee am ngeen ko ci moom en tant que taxawu ko ngir kilifa la, sëtub Sëñ Fàllu la, waaye rawatina en tant que taxawu ko nit koo xamante si nii dafa bokk ci projet bi, xeex ci projet bi, daj ci projet bi lu ne. Amul lu nit di wax ne maa ko daj ci projet bi te dëju ko lu dul faatu. Bu dee tëj kaso, tëj nañ ko weer yu yàgg mu nekk ci kaso bi. Te ban koy tëj, fekkuñu ko këram jàpp ko de. Le 10 ba ca xeexu Mbàkke ba falan ko jàppee. Kon kooku sëñ Assane, bu ñuy wax ab patriote, boo jàppee sëñ Assane Mbàkke man ngaa tourner. Mu nekk nit koo xamante si nii, wax dëgg Yàlla, ñun ñi koy fréquenté ñoo leen mën a wax bëgg gi nga xamante si nii bëgg na ko président Ousmane Sonko. Am na ay nit yoo xamante si nii dañuy bëgg-bëgg lu président Ousmane Sonko di ngistal ngir politique politique see. Sëñ Assane mooy personne boo xamante si nii man gëm naa ne bëgg gi mu bëgg président Ousmane Sonko dëgg la ci moom, ndax ñu bëri ci parti bi biñ yegsee au pouvoir, ñu ci bëri dañoo ñëw toog bàyyee wax ngir jàpp nañ ne egg nañ, joxuñu leen dara, ñu noppi. Sëñ Assane, une seule personne bu toog, du conseiller, du dara, teewul mu toog fidèle ci wetu président Ousmane Sonko. Ku mel noonu dañ ko war a jaajëfal bu baax, taxawu ko, boole kook di taxawu mbokki patriote yi. Bépp patriote boo xam ne am na jafe-jafe, su ko yëgee, moom mooy njëkk a sol dàllam, xool ci lan nga nekk, wan nekkuwaay nga nekk, ndax yaa ngi nelaw. Te nekk sëtub Sëriñ Fàllu Mbàkke, mënoon a toog croisé ay loxoom ne agsi nañ au pouvoir. Waaye sëñ Assane, boo xoolee loxo ba, da nga ciy gis bracelet. Boo xoolee fond d'écran ba, Sonko, profil ya Sonko. Loolu day wane ne sëñ Assane daa toppewut président Ousmane Sonko intérêt. Am ñoo xam ne ban yegsee au pouvoir leen tëj seen làmmiñ, waxatuñ lu jëm ci Sonko. Te sëñ Assane nekk koo xamante si nii tey jii mënoon naa kaas de. Amul kenn koo xamante si nii dugg nga ci liste département Mbacké bi pour député gënoon a placé wu sëñ Assane Mbacké. Amul ku gën a placé wu sëñ Assane Mbacké pour nekk député département Mbacké. Te jooyu ko, kaasu ko. Amaana sax ñun léeg-léeg ñoon ñoo koy waxal suñu bopp.
Kon waaye yéen waa zone Europe bi amuñu seen fay, amuñu seen fay de, ndax sëriñ bi moom kontaan na lool ba wool ma boppam, xamal ma ko. Waaw, ne ma nag dina ñibbi si le 24, le 25 moo ma invité cere tam xarit. Waaw, wax na ma dina ñibbi si le 24, ndax nee naa ko le 16 nga ma waxoon ngay ñëw, waaye waa Madrid ñoo ne talaw lis sëñ bi. Waaw, waa Madrid nag talaw lis gi ngeen def sëñ bi, bu ngeen noppee sëñ bi àll leen nu ko. Xam naa sëñ bi dana yéex a ñëwaat nag. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, ba mu duggee seeni loxo ba léegi 15 fan ngeen nu waxoon, abbaat nu ko yeneen 15 fan muy weer, ngeen abbaat ko 10 fan. Foofu la mbir mi mën a yem nag, pour na leer, foofu la mbir mi mën a yem. Xam naa sëñ moom da ngeen ko namm lool bu soobee Yàlla, ndax bu duggaatee suñu loxo fii ci Sénégal dana yéex a ñëwaat ci Europe, ndax wax dëgg Yàlla muy man ak ñoom Njaay Tuuba ak ñëpp a ngi jooy sëñ bi rek, ñoom oustaz Ceeb ak koo gis mu naan la sëñ bi ana sëñ bi ñëwagul. Wax dëgg Yàlla, boo bëggee dégg dëgg daal, sëñ bi wéetal nga Ndakaaru. Waaw, Sicap Foire moom gëj naa xam nu mu mel. Man ndeke yow dong yaa mën a yóbbu Sicap Foire. Waaw, samedi nag incha Allahu rabbi xew-xew bu mag bi ca Madrid lay doon incha.